Salaamaaleykum, vraiment ñu ngi ñëw fii di nuyu suma maire bi nga xam ne acteur de développement la. Bon, ñu wax ko mu def présentation.
Waa kañ, maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam. Man maa ngi tudd Siranding Sané, waaye mère Tuuti lañ may wooye. Ma nekk transformatrice ci meññeef yu bari, muy fruits et légumes yeeg céréales bi, di ci def séchage aussi de fruits, nekk présidente GIE Jiito di Malegem. Transformation bi nag ñoo ngi ci, macha Allah. Di wax rek nag am na manquement pour mu gën a développé wu, ndax savoir bi, macha Allah, def nañ ay formation yu ne di former ay nit, mais gis nañ ne daanaka réew mi jëfandewuñu ko, te dañ ko war a jëfandikoo pour dàq fi ndóol bi, ndax meññeef yi fii yàqu ci réew mi, ku ne xam na ko. Te ñun li nga xam ne mooy produit yi, amul benn produit boo xam ne meññeef la ci biir réew mi te amul nuñ koy transformer ba nga xam ne mën na toog au moins diiru 6 weer wala diiru at sax am na ci. Te yooyu tey ma ngay yàqu ci àll bi, wala ma ngay yàqu ci marché bi, wala buñ ko jëndee indi ko ci kër yi mi ngi yàqu. Te loolu yëpp boo gisee am mooy am, c'est parce que man dama ne nguur gi moo ci war a dugal loxoom pour loolu mën a deñ, ndax loolu day yokkal koomu réew mi, day tax nit ñi am xëy, nit ñi mën a dund ba suur balaa ñooy dem ji di jéggaane di indi ay produits. Te la ñuy indi ñun am nañ ko fi ba muy yàqu, am fi ñu ko mën a defar ba mu njëriñ ñu, yokk suñu dund, tax ba suñu doom yi dootuñu tëmbati ci géej gi. Loolu defe naa loolu loxo nguur gi boo gisee amul moo ci duggul ni mu ci waree dugg ak suñu cadre yi, ndax cadre yi mooy ñan? Réew boo gis, dëkk bu ndaw boo gis, am nañu ay doom yu tekki, ñu tekki am alal. Waaye lii problème bi mooy ñëw investir sa réew, ñëw investir sa réew, def fa ay jumtukaay, taxawal ay industrie. Ku nekk sa dëkk am na fa loo xam ne ma ngi fay meññeef, te mun nañ fa taxawaloon une unité bu mel noonu ba nga xam ne ñi ko amul ci yeneen dëkk yi te bokk biir Sénégal, bu ñuy uti duñ ko jéggaani bitim réew, foofu lañ koy dem utee. Comme tey bu ñu ne Casamance, lépp luy mango, lépp luy madd, fii la fekkee baax. Kon bu fekkente ne waa Touba bëgg nañu madd, fii lañ koy utee, duñ ko ute ji Mali. Waaye boo koy ut si fii te fekk boo ko fekk fii ci anam yu baax, ah kon du mun a dem. Te loolu yëpp pour mu am, il faut doomu réew mi nga xam ne Yàlla baaxee na leen taraanga, ndax taraanga weesuwul nga am alal ay millions teg ko ci banque bi ak ay milliards. Damaa yaakaar ne loolu moo tax ma ne cadre réew mi ak nguur gi ñu jàppale ñu, wutal jox ñu ay jumtukaay, jàppale secteur bu nekk. Tey Casamance bu ñu ne madd, boo demee dans le Kalounaay, mu am benn unité de transformation de référence boo xam ne dana mën a conserver madd bi, ku ko soxla fii ci biir Sénégal nga dem fekki ko foofu. Loolu daf ñu manqué. Waaye nag bu fekkente ne transformation rek la, macha Allah, amul benn loo xam ne rek waxtoom dina jot te amul jigéen ñi wala jeunesse boo xam ne comme étudiants yi ñu ngi leen di former te mënuñu dara pour soppali loolu ba mu am njëriñ ci réew mi. Te jumtukaay yi nga xam ne nag ñoo koy defar jarul sax jéggaani, technicien yaa ngi fi di defar ay séchoir, macha Allah, ay séchoir multisystème, ay matériel yoo xam ne soo ko tegee buñ la ne nii sénégalais moo ko liggéey nga ne déedéet. Waaye lu leen manqué? Nguur gi bu fekkente ne ñoom dëkk bu ne war nañ fa yóbbu jumtukaay, dem ca ñooñu ñu defar matériel yi ñëw jox ñu ko, kon ñu liggéey ko. Bu boobaa ñoom it dinañ tekki, ñun ñiy liggéey dinañ tekki, nguur gi si boppam bu boobaa kenn dootu ko tàllale si loxo. Waaye léegi nag ñoom lu ñu am te defuñu ko ci seen biir réew, kon réew mi dina sooxe. Loolu daal laa am, ndax ñun ñu ngi transformé ñaata at, waaye doole bi mënut a nekk, ndax produit bi tamit suñ ko liggéeyee ba pare tamit am na wàll boo xam ne nguur gi war na cee dugal loxoom. Ñu ngi sant nag suñu ministre, ndax loolu il faut ma wax ko, du affaire politique, ndax politique ma, waaye ministre mi nga xam ne mooy Aminata Assome, nga xam ne meññeef boo transformé war nga koo war a mën a jaay, mu ngi taxaw jigéen ñi pour que ñu mun a am ay këyit yu wóor yuy tax suñu produit yi mën a dem, muy Fra bi, ndax Fra bi sonal na jigéen ñi. Da ngay defar sa produit bëgg ko dem jaay, doo am Fra, te produit transformé dafa am app, bu app bi weesoo doo ko mën a jaay. Bu dee xaalis ba nga ko defaree da nga ko leb, produit ba appam passé te mënoo koo jaay ndax ñàkk këyit, Produit ba da nga koy sànni, te bu boobaa di nga fay ko nga leb xaalis. Te loolu moom mi ngi ciy dox, def ci ay jéego yu bëri yu mel noonu. Nag bu amee nag ñu ñuy utal ay marché, ñuy def di exploiter suñuy marché biir dëkk bi fii, ndax am na ay investisseurs yoo xam ne comme ay Auchan ak grand marché yu mag yi nekk fii, ñuy jël suñuy produit. Waaye ñooñu tamit, pour ñu jël suñuy produit, mooy këyit yi nga xam ne moom la nguur gi teg fi pour nga mën a sellal sa produit, pour sa produit mun a dugg ci supérette yooyu wala surface yu mag yooyu, wala nga def ko ci conteneur yi mu dem. ASEPEX mi ngi ciy def waaram, waaye nag këyit yi pour jot ko dafa nekk ay complication. Nañ ñu yombalal loolu. Buñ ñu ko yombalalee, ite yaa ngi fii di saytu produit yi, di jàppale jigéen yi. Yooyu yëpp buñ ñu ko wàccalee ci secteur yi, ñu defar suñu meññeef yi nga xam ne Yàlla jox nañ ko. Am nañu or, du parce que or bi rek da ngay sulli ci suuf rek teg or. Or bi boo ko tegee ci suuf, boo ko génnee ci suuf si teg ko, da nga am or, am xaalis pour dëgg jënd ko. Te xaalis bi mi ngi jóge nag ci meññeef yi nga xam ne moom la ñu sàggane. Amuñu jumtukaay yi ci war, doole la ñu, amuñu ay kayit. Ñu ngi tàllal suñu loxo nguur gi, tàllal suñu cadre yi, suñu doom yi, ñu xam ne loolu mooy moom mooy yóbbu Sénégal kanam. Man loolu laa am pour wax leen. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ci interpeller nag kii suñu président ak madame le président, muy soxnaam, nga xam ne ñun jigéen ñi, ah macha Allah, ñi ngi fii di liggéey, te war nañ ñuy gestu, di ñu nemmeeku, xam lan mooy suñu gàllankoor pour réew mi mën a jëm kanam, ndax jigéen moo yore réew mi, waaw.
Séchoir bi leen Ndoye Gaz def, ban loolu lan, ban kii nga si kii?
Man Ndoye Gaz bi nga xam ne tey fi may wax ak yéen nii ci dëkk bi ma nekk tey. Maa ngi nii, Ndoye, yow miy wax ak man, yaa ngi ak man, nekkoo ak man Dakar. Maa nga la xamee Gorom, dem fa dem tester li nga xam ne mooy séchoir bi nga defar ak waa AFAO. Waaye séchoir bi de, macha Allah, ndax séchoir bi nekk na séchoir boo xam ne four la en même temps, multisystème la. Man multisystème laa ko tuddee, ndax pâtissiers yi dañ ciy liggéey ay gâteau. Je crois que di ngeen, Ndoye dina leen won image yi. Day defar gâteau, di defar mburu, di defar ay madeleine, lépp loo xam ne pâtissier rek war na dugg ci four mu génn ci anam yu baax, fuuram bii da koy defar. Bu ñu weesee ci loolu, bu ñëwee ci fruits séchés yi, lépp luy mango, coco, banana, papaya, lépp loo xam ne fruits séchés la rek, boo ko ci dugalee, macha Allah, te dafa gaaw, dafa économiser. Bu ñu jógee ci loolu, boo ñëwee ci céréales yi tamit, macha Allah, ba ci dibiteri yi sax, boo ko amee, macha Allah, dootoo reyati waa dëkkandoor yi ay saxaar, ndax dana la ko ñoralal ci ñoral bu rafet. Loolu yëpp séchoir bi da koy liggéey, te kooku ci réew mi la dëkk, ah, te ñun soxla nañ ko. Donc loolu lef la loo xam ne war nañ ñoom ci seen bopp ñu sol seen dàll, yónni seen enquêteurs yi, ñuy xool li nga xam ne mi ngi fii te ñu soxla ko, te siiwaluñu ko ni ñu ko war a siiwale. Te loolu buñ ko siiwalee, macha Allah, ñun ñooy financé nguur, waaye nguur dootuñu financé, yaakaar naa.